Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
وبنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آبائي وأمهاتي، أحبائي وأصدقائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آبائي، هل تدرون ما الدنيا؟ الدنيا سلاح ذو الحدين، حد من اتخذه سلاحا خاب وخسر، وحد من تمسك به فاز ونجا. الأول قوله تعالى: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. والثاني قوله تعالى: وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. آبائي الكرام، ألا تعرفون بأننا مستقبل الغد؟ وكثير من آبائنا وأمهاتنا لم يهتموا بتعليمنا وتربيتنا، يقضون أوقاتا كثيرا في كسب المال والشهوات الدنيوية. أفلا تعلمون بأن الله سبحانه وتعالى أعطى درجة عالية للعلم والمتعلم؟ فأول ما قاله لرسوله صلى الله عليه وسلم هو: اقرأ باسم ربك الذي خلق. فهي أول آية أنزله في كتابه الكريم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. إذن اعلموا بأن العلم هو كنز لا يفنى ومفتاح كل باب مغلوق. لذلك أحث نفسي وجميعا على اهتمام تعليمنا وتربيتنا لنضمن مستقبلنا مستقبلا سعيدا. قال شيخ الحاج إمام مالك رضي الله عنه: جلوس ساعة محل عالم أفضل عند ذي الجلال الراحم. وأخيرا أقول لكم: كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tati sant ko ci la lépp di matee, di julli di sëlmal ci gën di mbindéef muy Muhammad doomi Abdallah ak i ñoñam ak képp ku topp ci ginnaawam ba keroog bisu pénc. Yéen samay papa ak samay yaay, samay xarit ak samay soppe, maa ngi leen di nuyu gën di nuyoo te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen samay mbokk, ndax xam ngeen luy àddina? Àddina de ab jaasi la bu am ñaari ñawteef. Benn ñawteef bi, képp ku ci jàpp, kookooy ki perte, kookooy ki ñàkk. Waaye ñawteef bi des, képp ku ci jàpp, kookooy ki gañe, kookooy ki texe. Bu njëkk bi fi la suñu Borom subhaanahu wa taala di waxee: képp ku téye alalam nay koo def ci yoonu Yàlla, kooku de dana sonn fii ci àdduna, gën a sonn fa la ñuy jëm ca àllaaxira. Ñaareel bi mooy fi suñu Borom subhaanahu wa taala di waxee: képp ku jël alalam def ko ci yoonu Yàlla, Def ko ci yoonu xam-xam, kooku de texe na fii ci àdduna, texe fa la ñuy jëm ci àllaaxira. Yéen samay mbokk, yéen samay wayjur, xanaa xamu leen ne ñun ñooy yaakaar yi ëllëg, te ñun ñooy njariñ yi ëllëg? Te li ëpp ci suñu papa yeeg suñu yaay yi, yitte woowuñ seen jànguk doom, yitte woowuñ seen yaruk doom. Mën nañoo jël waxtu yu bari def ko cuutum alal, mbaa ñu def ko cuutum àddina. Xanaa xamu leen ne suñu Borom subhaanahu wa taala dafa jox xam-xam daraja ju kawe, jox ko ki koy jàng ak ki koy jàngale? Li koy firndeel mooy li suñu Borom njëkk a wax ak yonentam bu tedd bi ci téere bi mooy: jàngal, jàngal sa turu Borom mi nga xamante ni moo la sàkk. Yonentam bu tedd bi wax ci ab xadis bu siiw daan ne: sàkku xam-xam de farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. Kon nag yéen samay mbokk, xam leen ne xam-xam wurusu ngalam la, te wurus bu dul jeex la, te mooy caabi bépp buntu bu tëje. Looloo tax maa ngi soññ sama bopp, di soññ samay moroom, ñu gën a jox yitte suñu jàng, gën a jox yitte suñu yar, ngir ñu mën a garanté suñu ëllëg, di ëllëgu noflaay, di ëllëg bu baax, noppal suñu bopp, noppal suñu njaboot. Suñu sëriñ bu baax bi, Alxaaji Malik Si, wax na ci ab bayit bu am solo: julusu saatin mahalla aalimin afdalu inda zil jalali rahim. Donte benn saa la sax nga toog ko foo xamante si nii dañ fay sàkkoo xam-xam, moo gënal fa Yàlla àdduna ak la ca biir. Kon nag maa ngi leen di tàggu, di leen wattu ba déwén ak jàmm, inshaa Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te wax dëgg Yàlla, fa ñu nekkoon di fa joganteeg seeni moroom, wane nañ fa ab ràññeeku ba ñëpp xam ne ñii, wax dëgg Yàlla, ñii ay xale la ñuy jaar ci daara. Moo tax boo xoolee ci exposition bi, ci biir institut boobu nga xam ne moom lañ def nii, bëgg koo tuddee Sëñ Saliou Mbacké, am na foo xamante ni aire de jeu la, maanaam parce que it xale fa mu nekk di jàng war na fay am barab boo xam ne nii dana fa mën a féexloo, léeg-léeg mu daal di fay tàggat yaram, comme ni ngeen ko xamee ñun ñëpp, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: al aqlu salim fil jismi salim, l'esprit sain dans un corps sain. Boo xoolee tam ci biir institut bi, am na feneen foo xam ne ni mi ngi nekk restaurant bu mag boo xam ne ni dañu bëgg xale yi bu ñu fa dajee ñoom ñëpp, su ko defee bu heure lekk jotee, heure xewlu, dañ fa mën a dajee ñoom ñëpp, kenn ku ci ne daal di xewlu ci sa teeyug bakkan. Loolu lépp mi ngi ci biir institut bi. Boo xoolee it, bu ñu jàllee ci biir institut bi, am na ci beneen wàll goo xam ne nii moom lañ dalal li ñuy wax formation professionnelle. Ndax comme yéen ñëpp ni ngeen ko xamee, xale bi léeg-léeg dana soxla bu jàngee ba noppi daa di jàng xam-xam, bu àngee xam-xam àdduna ba noppi nag, ñu daal di koy dalal métier, mu daal di am métier boo xam ne nii dina ci mën a dimbali ko, dimbali ci ay waajuram. Waaye boo xoolee ci biir institut bi, am na feneen foo xam ne nii moom la ñu def muy daa di aire de jeu yoo xam ne nii xale bi mën na fi tàggatu, comme ni ñu ko baamtoo woon léegi. Waaye am feneen foo xam ne ni sakkan bu mag la, ndax comme ni ngeen ko xamee, nit ki kat fi nga xam ne war nañ faa dalal ay xale yuy jàng alxuraan, ay xale yoo xam ne ñoo war a taxaw réew mi boo lëgee, dañ leen a war a mën a dalal foo xam ne ni fu baax la. Foofu noonu ngeen gis noonu mooy aire de jeu bi nga xam ne daanaka les terrain la boo xam ne xale yi dinañ ci mën a tàggatoo seen yaram, donte le fii ñu nekkoon sax ci daara ji bokk na ci seen programme xale yi di fi tàggat seen yaram. Loolu noonu boo ko gisee it, moom mooy salle de classe yi. Boo ko xoolee, ay salle de classe yu mag la yoo xam ne ni yu dëppook jamono la, yoo xam ne xale yi dañ fa mën a jàng français, waaye dañ fa mën a jàng arabe. Su ko defee, kenn ku ci nekk boo paree examen boo war a def rek, dinañ la mën a yóbbu nga mën a def examen bi, comme ni ñu yóbbee xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ren ñu daal di def examen. Loolu daal mooy projet bi nga xamante ni bëggoon nañ ko ard présenté ko parents yi. Su ko defee, am na ay flyers yoo xam ne ni mi ngi fi, bëgg nañ koo séddale. Su ko defee, waajur a xam ne loolu mooy suñu niser, ndax comme ni ngeen ko xamee ñun ñëpp rek,
Fekkee dem na par exemple infirmerie, bu danga ko fàtte.
Incha Allah, incha Allah, xel day fatu. Sëñ bi wax na dëgg, ndax ci biir daara ji, ci biir institut bi, ci biir projet bi, am na ci fenn foo xam ne ni infirmerie lañ ko bëgg a def. Mooy li nga xam ne bu xale yi xawee tawat, ñu daal leen fay yóbbu, ñu daal di faju. Comme ni ngeen ko xamee, daara ji fii ñu nekk nii sax am na benn partenariat boo xam ne ñu ngi ko bëgg signé ak benn ay kilifa yu mag yoo xam ne nii day jëm ci wàllu projet boo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram la. Nga xam ne day nekk mutuelle de santé boo xam ne xale bu feebaree, daanaka li ngay fay du ci bëri, daanaka daara ji day am lu muy fay, xale bi daal di fay li ci des. Loolu lépp ay projet la yoo xam ne daara ji nësër na ko, te yaakaaru ko kenn nag lu dul ci bokk jullit yi, lu dul ci ñun ñi nga xam ne ñooy waajuru xale yi. Ndax kenn ku am doom muy jàng alxuraan, di jàng li gën ci li ñuy jàng, war ngaa fexe ñu yóbbu ko ci école yi nga xam ne yu méngoog jamono la, ba moom du ñee benn moroomam. Kon daara ji ngi leen ko présenté, ni ko sëñ Xaadim waxee, lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, lu ci waay def rek alxuraan nga ko defal, te alxuraan ku ci def rek borom subhanahu wa taala na la fay. Su ko defee ñi ngi am na flyers yoo xam ne bëgg nañ ko séddale, yoo xam ne ni day jëm ci wàllu daara ji, yoo xam ne ni day jëmit ci wàllu complexe bi nga xam ne nii moom lañ bëgg a taxawal. Am yeneen yoo xam ne ni dañ ko séddale mu jëm ci wàllu mutuelle de santé bi. Su ko defee, balaa ñuy tàggoo rek, kenn ku ci nekk information boo am rek mën ngaa ñëw après ci daara ji, ñu daal di la koy jox, incha Allah. Comme waxtu bi dafa xaw a xat te waxtu julli jot na, xam naa dañuy jéem a fexe rek jox delloo sëñ bi kàddu gi, mu jéem a fexe nu ñu yëkkatee jotaay bi, daal di julli. Bu ñu julli jee ba ñëw nag, daal di jublu ci suñu jàmbaar yu mag yi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan, ñu fas leen teral, fas leen màggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax mois de mars bi passé am na lu xewoon ci Sénégal. Jàpp naa ne demoon na ba fu nekk nii, président Macky Sall mi jiite woon tey réew mi jaxle woon na. Waaye tey ku mel ni sëñ Babacar Mansour, xalifa Tiwaawoon, ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul haam li taifatil muridiya, ba ñu waxee la ñun ñëpp dellu ca kër ya. Kon la ko waral mooy alxuraan nañ ko joxaat ab cëram, ndax ñu ngi agressé l'islam. Bu ñu fexee nag ba ndaw ñi alxuraan jiitu ci ñoom, ñu jàngal leen ba ñu am tawhid, jàpp naa ne ëllëg danañ mën a nekk ay royukaay. Ñun am nañu ay modèle. Sunuy modèle paasewul Serigne Touba, paasewul Maam Limaamu Laay, paasewul Serigne Maam El Hadji Malick. Ndax tey bis bii kenn lañ ko duppee? Maam Amari Ndack Seck, ñu tuddee ko sëñ Abdourahim Seck ak sëñ Abdou Karim Makarim al Axlaaq bu sëñ Fallu. Maam Abdourahim Seck, ñëpp xam nañ ne fee mu nekk ci Thiénaba, fa mu dëkk muy dëkkam 7 kilomètres de Thiénaba la. Waaye saa yu xëyee takk na ab sareetam jaar Thiénaba, bay la xam jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di yar. Kon soxna Xadijatu Jaw, waa kër sëñ Mor Kayre sant nañ la, gërëm nañ la, ndax dongo yi mokkal mu juróom benni dongo war a tari. Ki nga xam ne doomu Xadi Jaw la ak sëñ Xaadim Kayre, sëñ Modou Gueye lañ ko tuddee, xale bu ndaw la, amagul 10 ans te mokkal na alxuraan. Tey nag ñu mel noonu suñ baree ci parcelle, bari ci réew mi, jàpp naa ne xale yi au moins ñuy dem ci gaal yi barsàq, barsa mbaa barsàq, wala ñu dem ci plage bay lab du am. Nañu jàppale waat ministre de l'éducation nationale, nañu jàppale daara yi. Daara moderne baax na bi ko président Abdoulaye Wade di instauré, li ko taxoon a jóg mooy lu mel ni desat. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci tur daal Khady Diaw. May lancer appel mboolem ñi nga xam ne ni daara moo leen ñor, ku ci mel ne sëñ Ablaye Diop bu Sénico, nga xam ne daara rek moo ko ñor, gis nañ ñu def ci daara yi, ak Serigne Seck bu aluminium. Ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale soxna Khady Diaw ci projet bii, parce que Khady Diaw bari na ay morom ci dëkk bi, ndax bu ko neexoon na jigéen laa, waaye tey li muy nekk nekk jigéen, tey place góor la taxawee, ndax doomam bi nga xam ne sëñ Fallou la, jàng na ba wàcc alxuraan, tey mu ngi deuxième université, deuxième année université, bac général la am. Sëriñ Seexuna 17 ans la am, tey mooy imaamu fii di jiite fii, maanaam koor naafila yi. Kon Baye Massamba Diaw mi baayam di bàyyu Khady Diaw ak sëriñ Modou Gueye, Khady Diaw nii la mën a mel. Kan moo la meññ? Ndax sëriñ Mor Kayre mi nga xam ne tey Baye Bass Kayre moo jur Xaalim Kayre mii mu jur doomu Khady Diaw. Sëñ Salim Mbacke mi ñu tuddee daara ji, daara ji mu njëkk a am xabaan, Baye Bass Kayre ak Baye Modou Gueye ñoo fa njëkk a jàngale alxuraan. Moom la ma tuddee. Jàng naa alxuraan ba bind ñaari kaam dox sëñ Mbacke Soxna Lo. Tey jàng naa tubaab, aw ma certificat, waaye borom licence, borom maîtrise mën naa toog ak ñoom, ndax li jiitu ci man mooy alxuraanu karim. Kon nañu fonkaat alxuraan. Kon nag Khady Diaw nee na Mi ngi sant mboolem ñi jàngale ci daara ji, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ci njiital Oustaz Ndiaye. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, di sant nag ñii nekk ci taabal ji. Vraiment, Abdou Khadim Sarr mi doon laajte ay 2000 francs dafa tuuti. Jaay leen ci yoonu Yàlla wii moo war ngeen may 100 millions wala 1 milliard na xarit yow loo bëgg jox ko ay hectare tabaxal ko ko. Lépp nag lu ci dëng ci man mii la, lu ci jub ci ñi ma yóbbante la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. وإلى الله عاقبة الأمور.
Ajal micro bi, ajal micro bi, micro bi yëkkati ko.
ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا. إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض.
بل أكثرهم لا يعلمون.
ما شاء الله، بارك الله فيك، جزاكم الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد مولانا على كل نعمة، ومن أعظم النعماء قولي لك الحمد. الحمد غور بعيد ليس يدركه إلا الخليفة من قاص ومن داني. والله لو فهم الجيلي حمدهم ما كان عن حمدهم بالغافل الله. الحمد لله على التجمع في الله، وعلى التذاكر في الله، وعلى الحضور في الله، لله مع الله. والصلاة والسلام على رمز الأخوة والمحبة، حسام مضى، ليث سطا، سند رصا، صباح أضاء، بحر طمى، قمر سما، رسول الإنسانية الذي كل اللسان والبيان Wal janaanu an taabiri juz'in min jalaali xususiyatihi fadlan an kamaliha. Muhammadun rajulu dunya wa waaxidiha, salla alayhi ilahi kullama dhukira. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillah, laqad laaqu kulla mararatin xarra liyasila diinullahi ila kulli buqatin wa arwaax. Hum shahidu badran wa xaybara baadaha wa yawma xunaynin wa dimaau tusabbib. Bokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax yéen ñëpp, di leen nuyu nuyoo lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi yëkkati suñu kàddu, di kàddu suñu kilifa, ñu ñëw tey fii ci ndigalam, waaye itam di wax ci aw làmmiñam ci barab bu tedd bii nga xam ni barabu Alquranul Karim la. Sëriñ bi mu ngi nuyu mbokki jullit yi ñu fi fekk ñépp, di ziyaara ñi ñu fi fekk ñépp, waaye di dale ci nuyoo boobu ak ziyaar bi ak ndokkeel imaam mi ñu fekk fii, muy Sëriñ Xaadim Njaay. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wàcce itam ci wàccuwaayam, waaye di nuyu mboolem kilifa yuñ fi fekk, rawatina suñu wayjur wu tedd wi toog, mooy suñu baay Bàcc Jaw. Sëriñ bi mu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara te di la ndokkeel te di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la fi Yàlla gën a yàggal. Di nuyu itam suñu nijaay ji nga xam ni bi ñu ñëwee fii moom lañ fi fekk, mu dalal ñu, nekk fii ci Parcelle, muy suñu nijaay Lamine Fall. Mu ngi nii toog, nga xamante ni bi ma ñëwee rek dama ne ko délégation sëriñ bi kat yow yaa nekk ci bopp bi, ndax suñu nijaay la, waaye suñu xarit la, waaye ku am wàccuwaay la ci sëriñ bi, waaye ku am wàccuwaay la ci Thiénaba. Kon suñ ko fekkee fii dañuy daal di topp ci gannaawam rek mu jiite ñu. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di jël nuyoo yooyu yépp ak ziyaara yi ak ndokkeel yi di ko teg ci loxoom, mu jàllaleel ñu ko ci mboolem kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci baas bi wala ñu nekk ci biir dëkk bi. Di ziyaara borom xam-xam yi ñu fi fekk ñépp, di ziyaara notable yi, waaye di ziyaara sëriñu daara yi ñu fi fekk, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla. Waaye itam di beral nuyoo nag ak ziyaar ak ndokkeel yu bàyyikoo ci sëriñ bi, muy Sëriñ Abdourahim Seck, di xalif général bu Thiénaba, ci bés bii nga xamante ni bis bu màgg la ci moom, bis la boo xamante ni bu rëy la ci moom, waaye itam bis la boo xamante ni amul benn bis bu ko gën a kawe, muy bisub Alquranul Karim. Ñu yëkkati ko, terale ko ko. Sëriñ bi ni na ngeen ñëw ngeen demal ma ca, te xam naa ni su ko ko wér gi mayoon, wallahi moom mooy teew fii ànd ak ñun, ndax dafay faral di wax ni lépp lu ko nit di terale rek, teral ko ci Alxuraan moo ko gënal fuuf ñu teral ko leneen lu dul Alxuraan. Kon jataay bi jataayu Alxuraan la. Soxna Xadi, sëriñ bi mu ngi lay nuyu bu baax, mi ngi lay ziyaara, mi ngi lay ñaanal Yàlla, yow ak sa kilifa yu baax yi nga àndal liggéey bu tedd bii. Ndax liggéey bi képp ku ko xool war nga xam ni liggéey bu Yàlla nangu la, ndax liggéey ci Alxuraanul Karim ku Yàlla gërëm rek moo ko man, rawatina nag ngay jigéen. Te lislaam musul ñàkk mukk ay jàmbaar yu jigéen yoo xamante ni ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ba léegi, fu lislaam toll rek dana am ay soxna yoo xamante ni ñooy jóg taxaw ngir dëggal woote bi yonent boobu, ngir feddali ko. Te tànk yooyu, macha Allahu, ci nga nekk ba taxawal lu mel nii. Kon sëriñ bi mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm, mu ngi lay ñaanal Yàlla.
Bés bi nag bis la boo xam ne bu rëy la ci Sëriñ Abdourahim Seck. Maa ngi la koy wax léegi ci suba, dañoo bàyyi ca Canaba ñaari bés yoo xamante ni nii la mel tey, te ñi koy def ñépp di ay sëtam. Looloo tax jëmmi sëriñ bi ñëwul fii, waaye mu yebal ma, ma ñëw teewal ko fii, ànd ak délégation bii nga xam ni moom la Alaaji Mbuub doon lim tey. Sëriñ Maodo mi ngi nii toog ànd ak ñun, di sama rakk, ànd ak Sëriñ Babacar, waaye ànd ak Sëriñ Madické Seck, di sët ci sëriñ bi, baayam nekk imaam ci jumaay Canaba, waaye itam ànd ak Sëriñ Ibrahima Dieng, baayam di muxaddam bu mag ci Canaba, waaye ànd ak Sëriñ Abba Dia, moom it nga xamante ni mën nañ ñi ñun ak moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax ay maamam ba ci ay baayam ba ci jëmmam ji ci kër gi rek ci la nekk. Miñ ñëwee ñu fekk fi nag suñu baay Lamine Fall. Sëriñ bi mi ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte, di am kontante, ndax liggéeyal lislaam dafa war jullit bu nekk, waaye jafe-jafe ya ca nekk jafe-jafe la yoo xamante ni képp ku soobu ci yoon woowu rek na nga ko bàyyi xel, ndax mënoo ñàkk jafe-jafe yooyu. Waaye la suñ boroom wax rek ni yuriduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkaafiruun. Nee na kàddug suñ boroom gi, ñi nga xam ni gëmuñ Yàlla, nanguwuñ Yàlla ni mooy Yàlla, gëmuñu lislaam, ñi ngi attaqué lislaam ngir yaakaar ni mënal nañ ko dara, waaye mënaluñ ko dara. Danañ def seen pexe yépp ba jeexal, financé seen alal yépp ba jeexal, waaye duñ fekk rek lu may ni lislaam ma nga gën a jolli, gën a jëm kaw, xale yi di ko gën a wattu, te tout tànk yi ci suñ kanam rek firnde la ci. Képp ku leen xool alquran ju tedd ji ñu jàng, nga déglu leen discours yi nga xam ni def nañ ko, def ko ci français, def ko ci arabe, di nga gëm ni li ñu waxaloon daara, li ñu tuumaaloon daara, dara du ci dëgg. Ndax ñii kenn ku xool se ci sa kanam di nga xam ni ñu am mustaqbal lañ, insha Allahu rabbi. Ndax dañ doon wax ni dongab daara, dongab daara rek la, yalwaan ak taxawaal. Waaye lii day weddi na ni dongab daara am na faneen fuñ ko war a séentu, war ko faa gis fu dul ci gàddu pot di yalwaan. Te seen discours yi ak alquran ju rafet ji ngeen doon jàng wone na ko. Ñi ngi toll nag ci jamono boo xamante ni mën nañ ni jamono concurrent la. Boo ubbee say bët di xool, ubbi say nopp di déglu, am na tut tànk yu toll nii di ay xale yu tuuti, lislaam soxla leen, seeni wayjur soxla leen, seen réew soxla leen, àdduna soxla leen, yonent bi soxla leen. Ñu jël leen, privilégié leen, yóbbu leen ci ay hôtel yu cher, tegal leen ay podium yu mel nii, di leen feccloo, di leen wayloo, jaarale leen ci yoon woo xamante ni buñ ca jaaree dana doon alkande ci ñoom, doon alkande ci seeni wayjur, waaye dinañ tardeel seenum réew. Kon ñii ci suñ kanam, ñii lañ war a privilégié, ñii lañ war a yóbbu ci hôtel yu cher yi, ñii lañ war a jox alal ji, ndax ñoom ñoo yor li gën ci kaw suuf, muy alquranul karim. Ndax Yàlla suñ borom tabaraka wa taala moo wax ci alquran ni inna sa nulqi alayka qawlan thaqila. Mu ni yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi def ci sa dënn wax joo xamante ni wax ju diis la. Diisaayu alquran, gileem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu alquran daan wàcc fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kaw gileem gi, da ngay gis tànk yi di raf ba gileem gi bu yeggul suuf rek tànk yi mun naa damm. Loola dafay tegtale ne alquran lu diis la. Waaye ànd ak loolu, Yàlla yombalal na ko suñu doom yii nga xamante ni lu mu néew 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 wala lu mu bari bari bari, ku ci am 3 at, Yàlla sol alquran jooju ci sa dënn, nga mën koo tari min al baqara ila naas. Kon ñii ñoo yelloo ñu di leen feetal, Ñii ñoo yelloo ñu privilégié leen, ñii ñoo yelloo ñu def ci ñoom alal. Alal ju ñu def ci moom lu mu bari bari rek, kenn waru koo yéem. Genn góor gu baax dafay faral di wax ni, mu ni xoolal jamono, nee na ñu ngi def ci concours alquranul karim yi lu ëpp 20 million, nga gis ñu koy yéem naan bari na. Te di nga gis koo xamante ni xëyalul Yàlla, gontalul Yàlla, ñu def ci moom lu ëpp 100 million, te kenn du ko, nit ñi di ko bàkk, di ko kañ, mel ni kooku moo nekk ci dëgg. Moo tax sëriñ bi ni nañu jàppaat daaray alxuraan yi, nañu bëggaat daaray alxuraan yi. Moom day bi ko Yàlla indee ci bopp njabootu maam Serigne Thiénaba, mu nekk xalif général, daf ni sama mission bii ma Yàlla dénk de, ci ñett rek laa koy tënk. Bu njëkk bi mooy yëkkati xam-xam ci njaboot gi, ndax li ñu naqari ci suñuy doom yépp mooy dañ leen a bàyyee ak mbedd mi, mbedd mi di def ci ñoom, di dindi ci ñoom. Te la mbedd may def ca ñoom, loolu culture boobu du culture l'islam, lu ñu jëggaani la, jële ko ci ñu gëmul Yàlla, ragaluñ Yàlla. Kon ñooñu lu ñu jële ci ñoom mënuñoo jubale ak suñu borom. Ñaareel bi mu ni beneen bi ci des mooy al makarim al axlaaq, maanaam delloowaat jikko ju rafet ci suñu njaboot gi. Kenn ku nekk tey su la Yàlla dénkee njaboot, moo xam benn doom la wala ñaari doom, tiit nga. Boo tiitul doo nit, ndax menace bi nga xam ne ti moo xew, internet baa ngi nii, kenn mënatu koo contrôler. Lu neex waay def, lu neex waay wax. Ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla sédde woon ñu warmaal leen, bëgg leen, gëm leen, fonk leen sax, ñimeetu ñoo wax, ñimeetu ñoo génn. Soo duggee ci biir di nga gis kaddu yoo xamante ni kaddu yu juunu la, ñu jëme ko ci ay nit yu tedd, nit yu baax, nit ñoo xamante ni seen liggéey lépp mooy taxawal lislaam, dimbali lislaam, sagal lislaam. Te loola la ko waral mooy dañoo jël njaboot gi bàyyee leen ak seen bopp, mbedd mi di leen yar, di leen digal, di leen tere. Te kenn ku ne xam na ne mbedd mi ku muy yar, di la digal, di la tere, fa mu lay jëme baaxul. Bon nañu delloo njaboot gi ci alquranul karim, ndax moom rekk mooy la seule solution. Jàngal leen alquranul karim, jàngal leen at tarbiyatul islamiya, jàngal leen yarub suñu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla feeñaloon fii ci Sénégal, ñu téyal ñu lislaam bi, tàggatal ñu njaboot gi, ba ñun tey jii ñu ñëw fekk suñuy wayjur ak suñuy maam liggéey ci liggéey boo xamante ni kenn dutu ko werante. Nañ leen xamal loolu te ñu bañ a war Yàlla ci suñu njaboot. War Yàlla ci sa njaboot, suñ borom sañ na lu nekk. Nit sëy na ba xëy dugg biir suuf, gisul takk ndeer. Yàlla may la takk ndeer, nga war a jël say responsabilité ci doom jooju, jàngal ko alxuraan, yar ko yarub lislaam, boole ko ca nit ñu yiw ña. Waaye rek nga ni talatuma ko ndax dépense, talatuma ko ndax yittey jamono. Amoon nañ benn baay bu baax, Sëriñ Alpha Mamadou Seck, daf daan wax ni sa njaboot soo toogee ci sa digg kër ni wett ci digg kër gi ni mënuma ci dara, nee na di nga toog ca digg safara ni fa wett te doo ca man dara. Bon nañ góorgóorlu bu baax ci njaboot gi. Seyda Khadija, ñu ngi lay ndokkeel ci turu sëriñ bi, di la ñaanal Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla liggéey bii nga xamante ni sos nga ko, Yàlla na ci Yàlla jàppal boppam. Yàlla lépp lu mu téyel boppam rek, loolu duutu daanu mukk. Te liggéeyal Yàlla dafa metti, dafa bëri ay jafe-jafe, dafa bëri ay gàllankoor. Suñ borom wax na ci alquran: alif lam mim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun, wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin. Yàlla nee na danaa xàmmee ñiy jooy jooylu ak ñiy jooy. Kon liggéeyal sunu boroom liggéey bu metti la, waaye sëñ daara mële wax na ko léegi, ki yor gone di ko jàngal, di def ci moom alquran, dina am seen diggante shawq boo xamante ni dutu ko tënkati ci alal wala dara, ndax alal moom zillun zail, Ker la goo xamante ni day tuxu. Kon Yàlla na la ci Yàlla gën a jàppale, Yàlla na la ci Yàlla gën a dimbali. Ndaw ñii nga xamante ni ñoo mokkal alxuraan, sëriñ bi nee na moo ñu ko waxal boppam ni ginnaaw ba nga ma santalee kilifa yi, santal ma ña sonne loola ba ñu mokkal alxuraan, ña nga xamante ni ñooy ay tuttànk, ndax day faral di wax ni moom sëriñ bi, ku mokkal alxuraan booy wax ak moom, deel wax ak moom nañuy waxee ak kilifa, ndax alxuraan dënn bu mu xas dem, nee na dara diisatul ca dënn boobu. Kon bu ñuy wax ak yow, dañuy wax ak yow nañuy waxee ak kilifa yi. Sëriñ bi nee na suñ borom jox na leen waxande woo xamante ni waxande wurus la. Waxande woowu nee na yiwu àddina ak yiwu àllaaxira mi ngi ci biir waxande woowu. Yéen xale yi, yéen tuttànk yi mokkal. Waaye caabi ji nag Yàlla du ko wutal kenn. Yéen yéenay volontaire wutal ko seen bopp. Te wut gi mooy yoon wi ñu leen teg ba ngeen mokkal alxuraan, bu leen ko wàcc. Na ngeen nangoo gëstu, na ngeen nangoo jàng. Na leen wóor ni seenum njàng bis ni ki tey la tàmbali. Na ngeen jàng te bu leen dog seenum njàng, bu dara tax ngeen dog. Waaye seeni wayjur nañ leen dimbali, ndax soo amee doom jël ko jox ko sëriñ daara, mu sonn ci yeewu njël àllarba ak alxamis talu ko di jàngal xale bi ba xale bi mokkal alxuraan, nga xëy xëy jël xale boobu yóbbu bàyyiwaat ko ci mbedd mi, lam ca defoon lépp mu ñàkk ko, benn sëriñ boobu. Na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla defal leen sutura, yal na Yàlla defal leen teraanga ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sëriñ bi bég na lool ndax bés bii bés bu màgg la. Soxna Xadi lii nii yow.
La golo ko waxoon rek ne dama bëgg indépendance, ñóbbu ko ba ca got ba fu bari ngoo ngi xaj, wàcce ko fa ne ko indépendance a ngoog. Mu ne xaw ma niñ ma ko joxe, waaye de fiñ ma ko joxe doy na waar. Waaye wax dëgg Yàlla, bu sëñ bi waxee ba pare, ñu joxaat ma kaddu, ma war a tegaat ay kaddu ci ay waxam ak wax bu rafet bi mu fi wax, wax bu ëmb xam-xam bi mu fi wax. Wax dëgg Yàlla du mën a nekk. Waaye nag kenn ku nekk na nga toll rek noonu ngay waxee. Kon nag sama teewaay fii tey, maa ngi teew ci turu Alaaji Taala Cubb. Kon nañ ma jàppe ci jëmmam ja rek, ba li nga xam ne maa fi wax lu ci dëng rek ngeen xam ne ci man la. Waaye lépp lu ma yóbbante woon ci wax bu rafet ak yóbbante bu rafet ak ngërëm jëmale ko ci Adja Khady Diaw mii, man mënumaa taxawaat fii ci biir mbooloo di ko wax. Waaye ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi bu baax a baax. Li nga wax rek, li ci am solo mooy nañ koy tënk rek, mooy xam nañ ne alxuraan mooy defar jamono. Képp ku fi bàyyi alxuraan, bàyyi nga loo xamut. Ndax ni nga ko waxee, alxuraan daa yilif àdduna. Sénégal am réew la, yeneen réew yi ay réew lañu, waaye alxuraan nag dafa boole yilif àdduna bi yépp. Kon ku bëgg a defar àdduna, yaa ngi koy jaare ci alxuraan. Kon nag soxna Khady Diaw, lii nga xam ne moo ngi koy def, wax dëgg Yàlla, mënuñu lul kilifa yi di la ñaanal Yàlla fan gudd ak wér, ak ñi nga xam ne ñoo ngi lay jàppale ci école bi yépp, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla. Di wax ne rek, dégg nañ li nga xam ne moo fi xew lépp, gis nañu aussi li fi xew lépp. Et sur le plan social, xam ne yaa ngi ci yëngatu, ndax école yëpp xam nañ noonu lay demee. Léeg-léeg dañu am problème social, waaye Yàlla baax na ba bu amee ci yéen du doon kaa, di ngeen ko régler, da ngeen ko war a régler. Kon nag di ñaan ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ngi yëngatu ci réew mi, wax dëgg Yàlla, nañu jàpp ci daara yi, nañ leen jàppale. ONG yi nga xam ne dañ ci yëngatu, nañu xool fi ñuy def seen xaalis ci daara yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla daara ju mel nii la. Ndax tey képp koo xam ne teew nga fii, xam nga ne daara ji daara ju fonctionnel la, daara joo xam ne mu ngi dimbali xale yi. Ndax ku dégg xale yi ni ñu taree alxuraan ji, kàllaama yi nga xam ne dañ ko fi génne, nga xam ne dañoo jàng piir. Kon nag ñu ñaan Yàlla rek, renseignement yi ñu ngi fi, ñu ngi déglu, yéen a jël renseignement, yéen a ko yóbbu ci kaw. Kon li ngeen gis, dee leen ko wax kilifa yi ci kaw, ndax kilifa yi ci kaw am na noo xam ne suñ ko ne xamee woon, daañu xam ne li defar réew mi fii lay jógee. Xam nga ne xale yi fi tari alxuraan, ñoom bu ñuy wax borom ñaari tur yi de, kenn dootu leen ci tudd, kenn du ci tudd yi xale. Kon nag wax dëgg Yàlla, xale yi fi nekkee defaru nañu. Kon nag li des mooy defar mbedd mi. Defar mbedd mi nag, xale yii fi jógee ñooy dem defari seen morom ya ca mbedd ma. Kon nag ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant.
Li ma taala waxoon soxna Khady Diaw ëpp na loolu fuuf, waaye nag situation bi, milieu bi moo ma permettre ma wax lépp. Kon nag soxna Khady, jërëjëf, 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 Yàlla na Yàlla fay la.
Jërëjëf, jërëjëf. Kàddu gi ngay daanele.
Dans la vie, se battre pour les choses ne vaut pas la peine. Tes plus beaux vêtements que tu portes peut être des torchons pour d'autres. La balance de ton compte en banque représente le dent d'une personne dans une cérémonie. La vie est courte. Pour se sentir meilleur, pour qui que soit, devant la mort, nous sommes tout nus. Rien ne peut nous préserver. Il faut détester les gens qui se vantent de leur beauté, de leur intelligence, de leur célébrité et de leur possession matérielle. Il y a pouvons obtenir dans la vie que personne n'a jamais eu. La place que tu occupes aujourd'hui, quelqu'un l'a occupée hier, mais quelqu'un l'occupera demain. Je ne sais qui cette personne pourrait être. Il n'y a qu'une seule chose dont on peut se vanter, les privilèges. La vie, la vie telle que donnée par celui qui a tout créé. La vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie. Alors, comporte-toi bien, regarde tes semblables, lie-toi d'amitié avec eux. Rappelle-toi bien que les gens que tu as rejetés de ton ascension seront les mêmes que tu as rencontrés lors de ta chute. Alors, ne cause pas les autres des problèmes et ne rends la vie insupportable pour personne à cause de ta position. Si tu le fais, ils deviendront toujours ton principal problème. Un jour, une chose est sûre, qu'un jour, l'un de nous ne sera pas dans ce monde. Chers parents et invités, passons à ce jour où nous serons loin de ce bas monde. Seules les prières venant par nos enfants, nos amis, sortant pour la plupart des écoles coraniques ou daara, nous seront utiles. Aider le daara à sortir au abri de location et inscrire ses enfants à ces daara. Prépare sa vie de l'au-delà. Merci beaucoup.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Xam naa.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.